Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ay jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fii lool te wér. Di teg ki nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi di Serigne Moustapha Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare sëñ Abdou Aziz moom sëñ Ahmed Mbacké mi toog itam ak njaboot gi toog ñëpp. Di nuyu it délégation bi nga xamante ni ñoo jóge Colom léegi, di bokk ci ñi nga xamante ni dañuy bëgg mairie Colom bi ci njiital sëñ Issa Fall. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaare ñoom itam bu baax a baax, te di leen ñaanal Yàlla mu jàpp leen baax, barke sëñ Bara bi ci bisam bii mu ñu ñëw. Waaw, ñii fii nag ci Mbacke Kajoor. Mbacke Kajoor nag, li nga xamante ni mooy cosaan li, Maam Mor Anta Sali moo ko sañcoon. Ndax Maam Mor Anta Sali mooy ki nga xamante ne nii moom moo daa atteel Lat Joor. Lu ma Lat Joor mas a am di ko atte ci lislaam, Maam Mor Anta Sali moom moo koy atte. Bi nga xamante ne nii nag ñëw nañ ci wet gi Lat Joor dëkk Deqale, Maam Mor Anta Sali nag ne ko: "Man du ma mën a dëkk ak ab buur, damay dem sama barab bopp boo xam ne naa fa man di jaamu Yàlla." Daal di ñëw sanc fii ci Mbàkke Kajoor, Deqale nekk fële. Fii Deqale war naa toll ci ay 10 kilomètres. Bu Maam Mor Anta Sali masaan am, bu Lat Joor masaan am lu muy attale rek, day yebal ñu ñëw fii ñu atte ko fi. Loolu mooy cosaanu sanc dëkk bi. Biñ ko sancee, Maam Mor Anta Sali nekk fi, moom ak Seexul Xaddim ñu bokk fi nekkandoo. Maam Mor Anta Sali nekk fële, Seexul Xaddim nekk fële ñuy wax gi gis Bamba. Moom itam daawut jaxasoo, faral di jaxasoo ak nit ñi. Sëñ Tuubaa moom fu mas a nekk itam, moom waajur fay nekk, bu ko waajuram soxlaa da koy woo wala mu wax ko dam koy def la mu def ko, waaye moom day beru fa mu nekk ci jaamu Yàlla am, ci loolu ma sa nekk. Léegi bi ñu defee noonu ba, xam naa sax dañuy tënk ndax lépp xaju fi, tënk rek leen ndax waxtu bi day bëgg a jot. Bi ñu defee noonu ba Maam Mor Anta Sali wàcc ci liggéey, Seexul Xaddim nekk fii lu man 3 at, daal di tàmbali nag woote yoonu murit bi. Bi mu wootee yoonu murit bi, fii la tàmbalee, ndax booba sëriñ bi mi ngi foon daa jàngale naka jekk. Waaye nag dafa xëy benn bis ne leen: "Sama borom kat nee na ma naa soppi ni may jàngalee." Daal di woo waa daar yépp, ne leen nag: "Képp koo xamante ne nii jàng kese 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 moo la fi tax a ñëw, bu la neexee am nga ndigal ci nga yeewee ko dem seeti ko la jàngal, ndax dama jot ndigal ci soppi ni may jàngalee." Daan ne képp koo xamante ne nii nag li ma bëgg nga bëgg, moom mën ngaa toog, ndax damay tarxiya di tasfiya léegi, waaye yëmatu ba ci jàngale kese. Bañ defee noonu, daara ya ñeen ñu bari xamante ne daana ñun di xam-xam rek ñeen tax a jóg, kon nañu dem. Ñeen ña dem, ñeen ña daal toog nag jaayante ak sëñ bi, nga xam ne maanaam ba 40 ba 40. Bañ ko defee noonu ba ma dara am kii rek, lu man 40 nit jaayante nañ. Cheikh Ibrahima Fall mooy ñeenteel bi, ñeent fukkeel bi. Juróom yi njëkk moom da mën nga ci lim sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Adama Guèye mooy jiitu, ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Moom it dafa fekk sëñ bi yónni ko, waaye ba mu dikkee ca ñetteel ba li doon wala ñeenteel ba. Bi ñu defee noonu, yoon wi nag taxaw nag di yëf yi xaw a yéeme. Sëñ bi nekk fi nag lu may 3 at, daal di fi jóge dem fu ñuy wax Darou Salaam. Mbàkke Bool sax la dem. Ba nee Mbàkke ba jógee fa, daal di wër àll boobu dem ba Darou Salaam, mu sanc fa, nekk fa. Ba fa nekkee moom itam ab diir lu ma toll ci 3 at, Mu jógee fa dem wër pàkk Touba ba gis ko, daal di sañc Touba. Moom itam cosaan li loolu la. Ba mu nekkee Touba noonu ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fe at moom sañcee Touba rek, ci at moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñ. Bañ demee nag ba sëñ bi yëf yi tubaab yi kii ko ba génne ko, mu dem ba ñëwaat. Bi mu dikkee toog fi moom itam tuuti, ñu jëlaat ko yóbbu gànnaar. Ba mu jógee gànnaar dikk, ñu yóbbu ko ci yéen, mu amaat fa ab diir, moom itam jóge fa dem Njaareem. Ba mu demee ba Njaareem nag 1912 ci la yebal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko demal Mbàkke Kajoor nga nekkal ma fa. Loolu mooy sababu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw fii ci Mbàkke Kajoor. Bi Sëriñ Bara ñëwee nag, bi mu xasee ñëw fii nag, foofu fii moo nekkoon ab dëkkaayam, fi la nekk ba fi la wàcc liggéey. Fu mu masaan dem itam day tukki ñëwaat rek, waaye fii la moo doon ab dëkkuwaayam, ndax ndigal lool rek, ci ndigal lañ mas si dox, ci lool yi la nekk ba jóge fi. Kon ci tënk rek, loolu mooy cosaanu Mbàkke Kajoor ak nekk li fi indi sëñ Bara ak nekk nga fi tax mu nekk fi ci ndigal sëñ Touba. Kon xam naa ne ñuy yemale foofu kàddu yi ndax waxtu wi day bëgg a jot.
Kàddu yu gàtt lay doon, bëggoon leen a xamal tuuti ci Serigne Abdou Lahad mii nga xam ne moom ngeen fekk si. Maamam Serigne Bara Mbakke dafa bindoon ay bayit fii ci Mbakke Kajoor, waxale sama bayit yii ku ko mokkal sa yaram du dem sawara, ku ñu ko jàng mu dugg ci sam nopp nga taatan ko ci sab xol sa yaram du dem sawara. Waaye nag ci lu amul sikki sàkka la ca teg, dane ci lu amul sikki sàkka, waaye sama wax ji ku ko sikki sàkka yowmal xiyaam danaa la tàbbal sawara te Serigne Touba du ko mën a faj. Sëñ Masamba ne Serigne Bamba, ah sa waa ji wax na lu rëy de Serigne Baara. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko Serigne Baara nee na xasaay itam yi de wax jëm ci wax, nee na ku ko sikki sàkka dana la tàbbal sawara te yow Serigne Bamba doo ko mën a saafara. Serigne Bamba ne ko wax na dëgg de Masamba, ndax doom ju ma am man Serigne Bamba lu nekk ci moom maa ko ca def ba mu des Serigne Baara. Nee na Serigne Baara fa ñu ma maye man Serigne Bamba fa la ñu ko maye, te Serigne Baara dama mujj fa ñuy mayee ñu may ko ba may ko lu mu ñu ma mayul man Serigne Bamba. Looloo tax man Serigne Bamba kat lu ma def Serigne Baara bu yegsee bu ko neexee da koy tiri bam set wecc, te Serigne Baara lu mu def man Serigne Bamba mënuma ca loola dara. Ma di leen xamal ne Serigne Abdou Lahad mii liggéey na ay armeel ca dëkk ba nu dëkk, miire ko ba def ko benn bunt, ñu bay ko ba mu yegg, ñu lay ko ba mu set, mu woolu waa dëkk bépp, waa dëkk bépp ñëw toog. Mu ne yéen ñépp toog leen ci sama kanam, ma féete leen gannaaw. Ñun ñépp dëkk bépp toog, sëñ bi teg piliyaanam ca sun gannaaw, jàkkaarloog penku, nu dox digganteem ak penku. Mu ne nu ah dana am lu fi feeñ de, waaye nag bu boobaa bu kenn daw, dana am lu fi feeñ léegi ci ndaje mi, waaye nag bu kenn daw. Ñun ñëpp nu toog ne kenn du daw, xamagun lu fiy feeñ. Fa nu toogee ci garab gi nii ba yàgg rek, xonq moo xam ne tol na ne kuur bàyyi ko ci kaw garab gi ni butt ci digg mbooloo mi, ñëpp daw. Ñun ñëpp danoo daw, danoo waxoon ne duñ daw, waaye ñun ñëpp a daw. Waaye nag danoo daw di ko xool muy balaw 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 topp miir bi ba gisatuñu ko. Ñun ñëpp nu dellu si waat toog. Ba nu waxtaanee ba waxtaanoo mat ba mu ñaanal nu nu jóge fa. Teg nañ ci ay bis, man mii di wax maa ànd ak moom ci wataam ak sama maam Souleymane, sa maam yow, nu ñëw fii di fi siyaare si sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke ci bisum ñaanam bi mu fi daan def. Bi nu ñëwee di mbooloo mi bari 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 ba sëñ Abdou Lahad tolloo fële, sëñ Sidi Maxtaar séen ko, daa daal di fettal si sandarma yi ne na rang yëpp taxaw, bu kenn yegg seeti, rang yëpp dañoo taxaw. Mu ne Abdou Lahad yegsil, mu jiitu maam Souleymane topp ci, ma topp ci moom ban yegsi ci kanam sëñ Sidi Maxtaar, yàlla na yàlla yokk leeram. Mu yegg suuf nuyoo, bi ñu nuyoo jàmmante tuuti, sëñ Sidi Maxtaar sëgg nii ci noppam sëñ Abdou Lahad ne ko ah Abdou Lahad, seen bis ba xanaa xumboon na lool de. Sëñ bi mu ne ko waaw Mbàkke, bis ba di xumboon na lool. Mu ne ko loolee fa feeñoon, man Sidi Maxtaar mii maa doon siyaare si sa liggéey ba. Kon nun kii nu am xamuñu ko, damaa bëgg nu xam ko, mooy sëñ Baara.
Moom xam na li xew, xam na ne sëñ Sidi Maxtaar dana siyaare si liggéey bi ci mbooloo mi. Mu wax nu ko, nun nag xamuñu ko, daw nan. Léegi nag biñ dikkaatee nag ba sëñ bi wax ko nag, man ma fekke ko nag, alhamdulilah rabbil alamina. Nun daal li ñuy ñaan, Yàlla na Yàlla guddal fan wi lool te mu ànd ak wér. Ay mbiram nag man nañ leen koy waxal fii ba jant bi so, waaye waxtu wi dafa jot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yow mi di nit xàmmeel dëgg ki caaxaan, déglul ma kañ borom dëgg kéemaan. Yow mi di nit xàmmeel dëgg ki caaxaan, déglul ma kañ borom dëgg kéemaan. Kokaay borom guy mind yor na caabi yi ne be àjjana kii ñu fabbi. Seex Baara Mbakke mooy doomi Seyxi Bamba ta doomi mbër la, te mbër la moom kumbarel ka daan la. Seex Baara Mbakke mooy doomi Seyxi Bamba ta doomi mbër la, te mbër la moom kumbarel ka daan la. Moytu leen ko ta mooy borom kaddu gaak Mbakke Kajoor, bisum Mbakke mbakku fa teew te xeb bu wóor. Moytu leen ko ta mooy borom kaddu gaak Mbakke Kajoor. Sëriñ Baara Mbakke moytu leen ko te mooy borom kaddu gaak Mbakke Kajoor, bisum Mbakke mbakku fa teew te xeb bu wóor. Nan tagg Ahmad Lamin, moom la nu may siran masuun, xalbax la feese bannagun bay ba kulëm ci xarnu bi. Sëriñ Baara Mbakke baatin ba jaaxal na Kajoor. Sëriñ Baara baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu far ko lëm ca biir. Ba gisee ma ngay bange nuru lu mat ci xarnu bi, fajaajo moo ca gën a gaaw. Lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw. Mat naa ragal ci xarnu bi, day way ta jàngul woon xaraf, te manti xam du ca suruf. Mooma na xarab ta man wolof, jomal na gaayi xarnu bi. Sañ-sañ la doon ci moom, jagleem ga weesu nag juddoom. Mbar ma ko soorul daal di lu meloom xajul ci xarnu bi. Sañ la doon ci moom, jagleem ga weesu nag juddoom. Mbar ma ko soorul daal di lu meloom xajul ci xarnu bi.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.